Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalalaat ci seen i xibaaru météo. Tàmbalee ko nag ak yëngu-yëngu muy gànnax gu kawe gu ñuy séntu ci biir géej, rawatina ci Grande Côte bi, maanaam di ko dalee Ndar ba Ndakaaru. Loolee nag dana gànnax googee dana dem ba toll ci 2 mètre ak genn wàll. Mën naa tàmbali nag tey ci 9h ci guddi jotee, dana fi desandi nag tey ci guddik daanaka talaata bi, jëm nag ba ëllëg ci 6 heures du matin. Mbokk yi nag, ñuy ñaan suñu mbokku nappkat yi ak képp kuy dem géej rek bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar boppam ak ay jumtukaayam. Buñ jàllee ci li des ci xibaar bi, tàmbalee ko ci daanaka ci suñu animation satellite, dangay gis que dana am ay niir yu bëri yoo xam ne dana jugee géej ci guddi tey gi le wàlliyaan nag dem ci boori penku réew mi. Waaye buñ jàllee ba suba, asamaan su leer la ñuy gën a seetlu ci réew mi. Bu ñu xoolee nag guddi tey jàpp ba ëllëg ci suba, danañ gis tuuti niir, waaye tamit leeraay gu bëri ci réew mi. Température yi dana dalee ci 20 degré, 19 degré jëm 21 degré ci gox yi bëj gànnaar ak yenn gox yi diggu réew mi. Température yi gën a néew ñu ngi koy daanaka xaarandi ci diggante 15 degré jëm ba 18 degré ci diggante Thiès, Mbour, jàpp boori Fatick, Kaffrine, waaye tamit gox yi bëj Saalum bépp. Température bi gën a kawe ci guddik tey gi le mi ngi ca boori Ndakaaru, ñu ngi fay séntu 20 degré ak 2. Mbokk yi, seddaay la boo xam ne dañ ko nemmeeku ci yenn gox réew mi, rawatina diggu réew mi jëm boori bëj Saalum ci guddik tey gi la jàpp ëllëg ci suba. Bu ñu demee ëllëg ci diggu bëccëg gi, asamaan si dana leer bu baax, jant bi moo fi gën a fës, ànd ak nag tàngaay goo xam ne dana dalee ci 30 degré jëm ba 38 degré ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj gànnaar ak boori bëj Saalum. Température bi gën a kawe ñu ngi koy séntu ca boori Kaffrine te muy 40 degré. Bi gën a néew nag ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru, muy 33 degré. Boo leen xoolee Ndakaaru foofee, température dana dal bu baax. Li ko waral nag mooy ngelaw li nga xam ne mooy jóge géej te muy alizé maritime mooy wéy ci di nekk ca Ndakaaru, ba tax na température yi dal. Li nekk rek ci biir dëkk bi, température yu kawe la doon, ndax ngelaw penku bi ñuy woowee harmattan moo fay wéyandi. Mbokk yi nag, li moon xibaar yi, daanaka seddaay ci diggante guddi gi jàpp bët set bi ci diggu dëkk bi jàpp boori bëj Saalum, température yi dana fa wàcc ba 15 degré ci yenn gox yooyu le. Waaye bu ñu demee ba ci diggu bëccëg, température yi dana yéeg, tàngaay bu tar la ñuy nemmeeku ci biir dëkk bi, rawatina diggu dëkk bi jàpp boori bëj gànnaar ak penku. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, ñoom mbégte di leen wax ni que mën ngeen ko topp ci xarala yi nga xam ne moom moo fi ne, rawatina ci boori Facebook, Twitter, si suñu chaîne YouTube, waaye itam suñu site web ANACIM muy www.anacim.sn. Dig daje mbokk yi ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.